Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy jàngat jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koor gi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu koor gi, barkeelal ñu suñuy jëf yépp. Ñu tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Taif, waa Taif daal di koy bécc ngël, génnee ko ca génnee wiin wañ ko génnee, di ko sànni xeer, bam ñëw ba dugg ca tool boobee ba ñaan ñaanam ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di jug nag jëm Makka. Bi mu tollee fa ñuy tudde qarnul manazil, borom bi tabaaraka wa taala daa di yabal Jibril ak malaaka mi yor montagne yi. Yonent bi ci boppam moo koy nettali, nee na aw niir moo ma tiim. Nee na Jibril daa di may woo, daa ne ma Yàlla day dégg na li la saw nit wax, mooy waa Taif, ak lañ la delloo. Yàlla nag dafa yabal ci yow malaaka mi nga xam ne moo yor montagne yi, ngir nga digal ko tey lu la soob. Nee na malaaka mi yor montagne yi daal di may woo, daal di may nuyu, daal ne ma yow Muhammad, mbir maa ngi noonu de, lu la soob rek. Daal koy proposé moom malaaka mi, daal ne ko bu la neexee sax ñaari montagne yi Makka yii nga xam ne moom lañu tuddee al Akhshabayn, ma tàmpale ko ci seen kaw. Ah, xam nga malaaka Yàlla jox na leen na kàttan. Kon foofu mbugal mooma bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, mooy ñoom dañuy jékki-jékki rek gis ne montagne yi ñoo leen ni kepp, ñu daal di dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne lan nañ déglu bu baax tontu bi mu tontu, daa ciy jànge nag ay darsu yu rëy. Dane leen li am mooy damay yaakaar Yàlla génnee ñoom ñii ci seeni geño ñuy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale dara. Subhanallah. Moom yonent bi bëggul ñii dee léegi dugg sawara, waaye moom dafa bëgg ñu dund ëllëg seenu njaboot mën nañoo dem ba dugg ci lislaam, mbaa ñoom seen bopp sax di jaamukatu Yàlla, ñu di doon ñu wéetal Yàlla, di doon ñu fiy jëleeg bokkaale. Léegi looloo tax moom kon soxlawul ñu mbugal leen. Allahu akbar. Kooku tawfiq bu ko Yàlla defal la ci mbir mi, ndax ci waxtu tartar la, ci waxtu mer la, ci waxtu woo xam ne mbugal nañ ko mbugal mu tar, te ñoom ñi ñoo ko teg. Kon foofa kat mënoon naa fayu moom, waaye nag ci jikko yi ko Yàlla defal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko bi yërmande bu jiggi dayo, Jikko mën a baale gu jiggi dayo, jikko lewet gu jiggi dayo, jikkob nag di maanaam bañ a yàkkamti mbir yi, waaye lu ci ne muy xalaat ne lii kat ëllëg mën naa jur résultat sàngam, waaye nag xel mu rëy moo xam ne ci lay màndaxe mbir yi, xalaat gis ni lii bu ko defee lii lay jur, waaye lee bu ko defee lële lay jur, te moom résultat bële la soxla. Mu daa di sowe xeeto yooye yépp ci ñaanam googu noonu. Loola Yàlla defal ko ci tawfiq, nam ko doon xalaate noonu lay amee, noonu la amee. Ndax xeet woowu noonu muy waa Taif ak waa Màkk ci seenu ci boppam, ñoom ñooña xeet yooyu dañu mujj dugg ci lislaam ba dem ba dëkk yooya ab yéefar amatu fa, ñépp ñoo maase dugg ci lislaam. Ba tey jii ñu lay wax nii ci dëkk yooyu noonu, foofa gisib yéefar dafa ñëw, maanaam ku jóge bitim réew la ñëw fa, waaye du ko fa dëkk, juddoo fa, bokk ca waa réew ma, bokk ca xeet yooyee, amatu ca, ñépp ay jullit lañ. Allahu akbar. Taayif moomu ci boppam dem ba doon dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam la, ba nit ñi di jóge sax ba Madina, Madinatul Munawwara, dem Taayif ngir jàngi xam-xam. Loolu étudiant ya fay nekk ñu ci bari léeg-léeg vacances daana jot duñ ñëw, ndax lan? Dañuy dem Taif, ndax foofa ay xeeti dawraat yu am solo dafay am ci wàllu xam-xam. Ay borom xam-xam yu magit dañ fa am kër te dañ fay faral di ñëw di jàngale. Kon Taif ma doon ma jëf ju ñaaw ji amee woon, mu mujj doonaat ab dëkk ci dëkk yi gën a ràññeeku ci xam-xamul islaam. Alhamdulillah, allahumma laka alhamdu. Kon fii bokk na ci liñ ci mën a jànge, moo di ne daawa bi, képp kuy wooteel Yàlla di wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, bëgg teg sa tànk fam ko tegoon, nga ne duma ci soppi dara, nga ne Yàlla rekk moo ma ñor, soxla woo ca alal, ragaloo ca xupp, jottali kàddu Yàlla gi moo la tax a jóg. Prépareel, bul jàpp ne mbir ma mën naa yomb toujours, bul jàpp ne ay jafe-jafe mënu cay am, bul jàpp ne doo jaar léeg-léeg ci loo xam ne ay tartar la. Bu dee ne yonent bi moo gën a tedd kuy tedd, moo jaar ci jaar-jaar bii, ñu dem bañ koy sànni xeer muy daw, yow nga ne dangay wooteel lislaam, dangay wax la yonent bi doon wax, waaye nga ne man kenn du ma wax lu ma metti, kenn du ma tuutal, kenn du ma nangam, loolu lépp daal bu ma ci naree fekk ma bàyyi daaw bi. Kon bàyyil. Kii mission la boo xam ne du mission boo xam ne yow yaay tànn nu muy demee, waaye borom bi moo koy tànn. Du yow yaay tànn fu muy jaar, waaye borom bi moo koy tànn. Te ku ca jaar bu ko neexee nag jaarale la fa mu la bëgg a jaarale. Kon li ñuy tudde dignité ak sa personnalité yooyu yépp, yow mi daawa pareel, yow jaay ko borom bi tabaaraka wa taala, ne ko man soxlawuma ci dara, liñ ci soxla mooy daal sa mission naa ko dox, lu ma ciy fekk baax na, ku la ciy toraxal baax na, ku la ciy saaga baax na, ku la ci dóor baax na, ku la ci tëj baax na. Yow li am solo mooy lan? Waxal li Yàlla wax rek, bul wàcc mission bi mukk. Toujours na nga gëm ne yow lii nga wax daal moom mooy li Yàlla wax, yow daal ci kàddu Yàlla gi yaa ngi ci. Boroom boobee nag nga xam ne mooy tax nag nit ki di am ay metit ci daawa bi, moom mooy yëkkati jaamu. Kon fii la ñuy yamaniku tey incha allah ba ñëwaat ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.